Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Soodaan jug leen déglu Muusa mu tëgg fi Mustafa manu tudda Yaasin. Ayaa Soodaan, ayaa Soodaan, ayaa Soodaan, jug leen déglu Muusa mu tagg fi Mustafa manu tudda Yaasin. Gëjoon naa way Cheikh Moussa Kane, gëjoon naa way ngir ñi sàcc teeni te seen baay sax firut baasin fa Yaasin. Su booxun way xuddoo sun réewi Soodaan, gumba yi xendeer yi di palantu Yaasin. Ngëlëm teebon Cheikh Moussa Kane, ngëlëm teebon ne kon jaayin lu teey te xendeer warul yam njàcceer fa Yaasin. Walaay ndaamaa ngi, walaay ndaamaa ngi sooru njëloor gu dangal, xanaa dafa rep am dafa réereesin. Laay ndaamaa ngi, walaay ndaamaa ngi sooru njëloor gu dangal, xanaa dafa rep am dafa réereesin. Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ni géej ga fa Ndar gisee fu ko mbar fa Yaasin. Pajuk a joog murid yuy daw waramul, ku mën na ko def ci bésu ko woor na Yaasin. Ku xam bay way nga far way ngël ji yonen, ndegam xam-xam ba leer na ba sar ceesin. Sëriñ Tuubaa ni man sama geer gi may way, Sëriñ Tuubaa ni man sama geer gi may way, du déglu géwél bu xol ba ci lim fa Yaasin. Sëriñ Tuubaa ni kuy taalif nga taalif ca saaba mbaa ca waliyu ya mbaa ca Yaasin, mbaa ca waliyu ya mbaa ca Yaasin. Ku way ta wayoo ci yónneen mbaa ca waayam, xaraf ya nga way da ngeen ko layoo fa Yaasin. Te yónneen daf ni waa juma tagg way ne warlul naa la àjjana faw Yaasin. Te nen daf ni waa juma tagg way ne warlul naa la àjjana faw Yaasin. Li lee tax man ma dib gëlëm ci baatin di way Cheikh Bamba mbër mi fi wuutu Yaasin. Borom taar booba man moo ma jaral, borom taar booba man moo ma jaral di taalif di tuuru di tuuru ngir li mu doon Yaasin. Solaat naa robub woo kaalaani leemin, leel naa Bamba maa ngi lay Yaasin. Cheikh Moussa Kane leel naa Bamba maa ngi lay Yaasin. Solaat naa robub woo kaalaani leemin, leel naa Bamba maa ngi lay Yaasin. Ku lay jaay taar nasam xel dem ci yonnel kataaru ba Yàlla yónnee ko seeru Yaasin. Ku lay jaay taar nasam xel dem ci Taaha wa Taahiru ak mu tëru ñoo di Yaasin. Ku lay jaay taar, ku lay jaay taar, ku lay jaay taar nasam xel dem ci Maahi kafar bàkkaar ya kookale moon Yaasin. Ku lay jaay taar nasam xel dem ci di ka gindi sa maam ya reeroon wan la Yaasin. Ku lay jaay taar nasam xel dem ci nuurun siraajullahi lampab gas ba Yaasin. Ku lay jaay taar nasam xel dem ci Muxtaar ka Yàlla ne Mustafa mañu tan Yaasin. Ku lay jaay taar nasam xel dem ci Yaasin. Imaamul mursaliina ki lee di Yaasin. Muhammadu mooy turam wañu sant baayam wa Ahmadu mbaate Hamidu mbaate Yaasin.
Te Ahmadu moo di rahmatuna ci beetin, te Hamidu moo di ni'matuna feesin. Turam yi le man na 200 way da yëral ma daayilul xayraat yeesin. Turam ya mu am dañoo lamboo ci maxna Muhammadu Rasulillahi, Muhammadu Rasulillahi. Turam ya mu am dañoo lamboo ci maana li mu xeetam wi ci xel fasin. Turam yi le man na 200 waxida yëral ma dalailul xayraat Yaasin. Bari ay tur daana tegtale mbër ci maana te mi mbër kenn tëkkaale ko te Yaasin. Nit ak jinneek malaayika ñépp mool ci yow maa la su jibbalu naa ko Yaasin. Muhammadu Rasulillahi, Muhammadu Rasulillahi, juddoom barafet na kookaay ngën jeesim. Muhammadu Rasulillahi juddoom barafet na kookaay ngën jeesim. Amul ci arab Xuraysin xam na Yaasin. Diyaaram Muhammadu Rasulillahi moo diyaaram, doomi yaaram, doomi yaaram, surtout Makka ak Madina du ma eesu Yaasin. Moo diyaaram, doomi yaaram, doomi yaaram, surtout Makka ak Madina du ma eesu Yaasin. Ni maamam yaaki doomam ya sa too Xuraysin ca taarub taar ba lañuy taaroon Yaasin. Su ngeen dégloo tey malim maami Yaasin te wax leen taar ba kenn du fi mel ne Yaasin. Muhammadul yaari Abdullahi Yaasin wa Abdul Manafa doon limeer Yaasin. Muhammadul yaari Abdullahi Yaasin wa Abdul Manafa doon limeer Yaasin. Dadaa labbayka naa labbayka jëra ca déggal maam ja est-ce que mooma Yaasin. Xuseyr ak Kilaabun yaari maamam wa Murata seeni taara ngi mel ni Yaasin. Wa Kaabul ak lu ayul teng ca xeerim ña ngay taaroo ca taar taar Yaasin. Wa fiirol teg ca Malik teg ca Nadrin ña ngay safi jant ngir ceeñeer Yaasin. Kinaanata ak Xusaymata yaari maamam, Kinaanata ak Xusaymata yaari maamam, ñi lee di weer ya daa weraloo fa Yaasin. Kinaanata ak Xusaymata yaari maamam, ñi lee di weer ya daa weraloo fa Yaasin. Wa mudrikatun wa Ilyasun wa mudrun ci seeni kanam la leer ga newoon ni Yaasin. Niseerun teg ca ma dun góor gu sempal li mal àddinaan fii la ñu yem ci Yaasin. Li mal àddinaan fii la ñu yem ci Yaasin. Ñi lee yor calal ak lumière yi baatin ye jàpp ca leer yonen moo di Yaasin. Torub taaram ba Muhammadu Rasulillahi, torub taaram ba moo leen suur ba duñ muy Banu Haasim shérif lañu ngir ga Yaasin. Banu Haasim shérif lañu ngir ga Yaasin. Sëriñ be kanu roog Mustafa ba ci mool. Sëriñ be kanu roog Mustafa ba ci mool. Te deexul wanguloon sa taxul ba dim njool. Sa gaay te nga tey na muy jateg maar. Te baatam dañuy collit bëti mi la xiyaar. Borom Tuuba rëyul woon, tuuti wuloon, gàttuloon ba dib duuñ. Bu daare du ko kekkul dada saxoo muuñ. Dëkku woo bisa naayaaw seera layla aw siraaju zalaamin lanaara layla. Borom Tuuba dada muuru Di yor yetti kaala yu ñor, Borom Tuuba dada muuru. Di yor yetti kaala yu ñor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndeyjoor. Sumuraay ba neemel xel sikkim bani lës di saflaani wurus moo ko jekk ay faas. Borom Tuuba xeesul woon bani pecc fa ful dem ñuul, yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool. Te ab xar kanamam day nuroog magum weer, te nuun ak bakkanam day nuroog goros naar. Gëtëm yaa gën a lamsal durak digeesoo, borom kersa la woon daawul dox diriisoo. Sëriñ Bamba du geesoo, bëtëm la daa xool di jàllar bi di lamsal di xoole niw mool. Melaw tànk yi rinkul asul faful nooj, sa xob njàppata xoon lex ya lax ba sewruuñ. Ma way doomi Sëriñ Bamba yi nu yaakaar, ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba moo di muxtaar. Njëkkeel Ahmaduna Mustafa ma di taw, ba ngeen xam ni jiw ren wi ngeen bayoon ndaw. Ca tànnam nga la def Mustafa mu dib taaw, mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw. Cheikh Moussa Mbacké sëriñ beenu ko tànnal ci biiri tànnit, jiw tànn du jur bu use mbaate mbelit. Turam waaka dëppook taar ba ay neleen kaar, ni njoola mina ta gën ku def yaakaar. Cheikh Moussa Mbacké turam waaka dëppook taar ba ay neleen kaar, ni njoola mina ta gën ku def yaakaar. Xalifaam yamu tànnoon ceew mën a jaam, ku leen peese mu wat leen ci xeeti taqwa. Loo sab xumal xur bi nee ma jaa karimu karimin rasul taab. Cheikh Moussa Mbacké juma ji doga nang moom ndigal li naax say. Cheikh Moussa Mbacké saxaar gi dogon nang moom du ngeen gisub raay. Faraay jemu daa bay ci tooli lislaam. Cheikh Moussa Mbacké fabal gopp ta doomal sa saale saw jaam. Dama sob di ko wax waaye raw nga say maam. Ku Moussa di sa waykan danga niroog dem. Alhamdulillahi man jox na sama yaajo. Xutbub jamono bi feeñ mooy faj sama yaajo. Maam Samba Jaara ne, Cheikh Samba Jaara ne, Samba Jaara may laana. Alhamdulillahi man jox naa sama yaajo. Xutbub jamono bi feeñ mooy faj sama yaajo. Ma jékki baa may taxaw, ma yeewu baa may nelaw, ma noppi baa may tawan mooy faj sama yaajo. Diggante àll ki kër laa def fi man mu di bel, fu ma fi tollu di ko woo muy faj sama yaajo. Diggante wete ki wetal ak beroog jaxasoo, sunu diggante du ndog muy faj sama yaajo. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Barkeb Sëñ Tuubaa, yàlla na Sëñ Tuubaa nangu ko, yàlla na ful lépp te sotti ci kaw sunu sang bu tedd bi tax ñu daje ci guddi tey gii di ko fàttaliku, Muhammadu Rasulillahi. Defal nu ko addi Sëñ Tuubaa ak njabootam gi. Siyaare bu baax Sëriñ Xaadim Mbàkke ak mbooleem njabootam gi nga xam ne si ne ñoo bokk teewe jataay bi. Suñ ko tuddee ñëpp dugg. Ñoo ngi balu àq ñëpp, ñoo ngi bal ñëpp àq, ñu ko yàgg teewe.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.